Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi xadadi ma fi ilmillah alayka wa ala alika ya rasulullah. Axisni sarian bi histillah. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissalihina min alxayrati Allah. Yàlla nañu sëriñ bi nangul liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mouhamadoul Basir ak mbooleem sarak yu tedd yooyu feggoog yow ba ci sëriñ Habib mi gën a nekk tut tànk. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci kàddu sëriñ Mahmoudan jëwriñ. Wax dëgg yàlla, kàddu gi kàddu gu diis la lool, ndax kàddu gi may yëkkati kàddu jëwriñ la, te jëwriñ ju mat jëwriñ la, muy sëñ Mahmoud. Du sama doom la rek, waaye damay sawar lool ànd ak moom ci liggéey bi sëñ Omar bi, ndax du yokkat, du tàyyi, te it dana ci def xelam ak xalaatam ak dooleem. Sëriñ Cheikh Abdou, sëriñ Mahmoudan de mooy jottali ak kàddoom ak mbégteem ak ngërëmam ak sens gi nga xam ne moom la am ba fédération bii nga xam ne mooy fédération Cheikh Mouhamadoul Basir mu nekk ca bopp ba. Lii nga xam ne am na daje bii nga xam ne mooy daje bi njëkk ci ñun, topp nañ taarix noonu ñu ko suñ boroom diggale, waxtasimoo bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Sëriñ Basiiru Jóob daana wax ne ka war a jiitu na jiitu, ka ca war a topp topp ca, doxañ kenn du cëram. Waaye yéen taalibe yi, sëriñ Mahmoudan nee na moo ngi leen di fàttali loolu sëriñ Basiiru Jóob daa wax. Sëriñ Basiiru Jóob daana wax ne taalibe yi, li fee soxla yi sëriñ bi fajuwut, seeni soxla mënut a faju. Loolu nag na ngeen xam ne soxla sëriñ bi du dara lu dul na ko suñu borom waxe: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduun. Bi ñu suñu borom sàkkee, nga xam ne digaluñu lu dul liggéey ak jaamu yàlla, liggéey ak jaamu yàlla rek moom la ñu sëriñ bi sant. Waaye nag am nañ ngëneel, am nañ tawfeex ci liggéey bii nga xam ne noo ngi koy liggéeyal sëriñ bi, muy fédération Cheikh Mouhamadoul Basir bi. Ngëneel gi nga xam ne am nañ ko ci lawaykat ba waxoon sëriñ Bay Jaxate, daa dina ko sëriñ Bay Jaxate, sëriñ Bay Jaxatoo, gaalu ngëneel gi nga war, boo joowul jaxatoo, boo teerul doo amee ndam. Gaalu ngëneel gi nga xam ne war nañ ko nag mooy fédération Cheikh Mouhamadoul Basir bi. Képp koo xam ne tey jii jënd nga carton membre, na nga xam ne boo joowul jaxatoo, booy teeri doo am ndam. Kon nag joow gaag jax ga mooy lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ko ñu ne ca, lépp loo xam ne sëriñ bi tere na ko ñu ne ca. Nanu xam ne sëriñ bii nga xam ne moo nekk ci bopp bi, nun taalibe yi nekk ci ginnaaw, nañu xam ne ak laxasaayam teggee ko wut. Bu ñu dee xool li tax saa su ne sëriñ bi di soññ ci liggéey bi, liggéeyu sëriñ Omar rekk leen ñor, te diiru bi fi suñu waajur yi nekkee dañ cee ànd ak ñoom di liggéey, di ñaq, di joxe àddiya. Loolu nag buñ xoolee gis ay tut tànk jiite liggéey ba, dañuy am njàqare lool. Waaye sëriñ Cheikh Abdou, ñoo ngi dalal sa xel na noonu ko sëriñ Tuubaa ñaane woon: surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ñoo ngi dalal sa xel na le sëriñ Saliou Diop daa mas a toog fii daan ne: yéen xale yi, na ngeen sant yàlla, ndax sëriñ Saliou Mbàkke la ma waxoon: jox leen ma xale yi ma def ci ñoom la sëriñ Bamba defoon ca mag ña.
Daan na na ngeen xam ne yéen xale yi Sëriñ Omar def na ko ci ñoom. Na nga xam ne ñun xale yi lu dul Sëriñ Omar ñoruñu, ku dul Sëriñ Omar gondiwooñu. Na nga xam ne ñun ñii nga xam ne ki nga xam ne mooy jëwriñ ji muy Sëriñ Mahmoud ba ki ci gën a nekk tout tànk lenn rekk ñu ñor, muy mbooleem kuy dégg fédération, mbooleem kuy dégg kër kilifa ak diine, mu dégg kër, mu dégg Cheikh Mouhamadou Bassir. Sëriñ Cheikh Abdou, tout tànk yi ak nun ñii de noo ngi lay seereel na sant nañ Yàlla bi fédération Cheikh Mouhamadou Bassir bi sosoo ñëw ci suñ loxo. Na nga xam ne fas yéene ñoo jël sunu njuréel jaaye ko jënde ko taalibe. Fas nañ yéene lépp loo xam ne daanañ ko def ci màggalu Sëriñ Omar gi avant fédération bi taxaw. Fas nañ yéene bu màggal gi ñëwatee de lenn loo xam ne danañ ko jooy wala danañ ko jàmbat dootuñu ko gis incha allah. Waaye sëriñ bi, taalibe yi de na nga xam ne Sëriñ Omar rek la ñuy wër. Waaye nag jamono jii ñu toll, dama am sama nijaay ju baax, moom wax ju am solo ju ma wax. Dafa na ma seex, ma ne ko Jóob, mu ne ma bul dem ci sëriñ jàkkaarloog sëriñ ba naan ko sëriñ bi xam na lépp, Yàlla rek xam lépp. Boo demee ci sëriñ bi nee ko sëriñ, mu ne xaa, nga ne ko damaa bëgg million wala milliard, sëriñ bi dégg ko. Ndax am na nopp yoo xam ne lu ci dégg, lu ci dugg, suñ borom dootu du resité loolu. Kon sëriñ bi na nga xam ne taalibe yii ku dul Sëriñ Omar ñoru leen, waaye taalibe yi lottu nañ. Taalibe yi bari na ci ñoo xam ne ñàkk na jóg xaalis. Taalibe yi bari na ci ñoo xam ne ñu ngi jaay te duñ jaral. Taalibe yi bari na ci ñoo xam ne wéradi nañ. Te kat suñ borom subhaanahu wa taala bi mu bindee àdduna, bind tawat, bind wéradi, bind na saafara ca wet ga. Waaye nag jege ngeen Sëriñ Omar te yéen ñu ko gën a jege. Te Sëriñ Omar de Sëriñ Touba xaritam la woon. Te Sëriñ Touba lu mu bëgg daana ñaan ba ci yàgg mu naan wajaxal, ba ci yàgg suñu borom naa ko bul waxate wajaxal, del wax ijaxal. Looloo taxoon naar ba dikkoon daan ne ko ah man de damaa jaaxle, see xasida gii ma dégg ñu ne kat ku ko mokkal da ngay dem àjjana. Mu ne sàllaahu dañoo xër rek benn bayit. Mu ne ko xanaa insha allah, mu ne ko xat sa allah, insha allah bu àndeek dogalu Yàlla, mu ne ko xat sa allah, suñu borom dogal na ko ba noppi. Waaye na nga xam ne daal taalibe yii ku dul Sëriñ Omar ñoru leen, te am nañ yitte, am nañ pas-pas, am nañ bëgg-bëgg goo xam ne bëgg nañ koo liggéeyal Sëriñ Omar. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñoo ngi jégluwaat bu baax a baax, di sant bu baax, di seddal sëriñ bi sunu mbokk bopp yi, di sunu mbokk taalibe yi jóge ba Touba, dagg seen yitte yëpp. Abdou Lahad Samb mi bi ma koy woo ci ngénte la nekkoon, waaye daf maa wax ne comme que sëriñ bi daf maa soxla, amatuma fenn soxla, moo Cheikh Bassirou mi ak njaboot gi Cheikh Bassirou mi. Mooy sàkku ñaan bu baax nga ñaanal sa taalibe bii, xam naa ne sax fàttewoo ko, muy Cheikh mii nga xam ne dafa bokkoon ci lakk gi amoon ci marché Ocass, place ba lépp doon def ab dóom, mu doon kuy dox ci liggéey bi, yitteem yëpp mu def ko ci liggéey bi. Bu nu wootee réunion sax ci groupe bi, ñii njëkkatee ci groupe bi Cheikh mii ci lay bokk, bu ñuy laaj ñii njëkk a joxe moom mii ci lay bokk. Dafa lakkale li ko suñ borom joxoon ñu koy woo ci wërsëgu àdduna lépp da koo lakkale ba lépp def doom. Te dégg naa nga wax ne néew nga looy ñaan suñu mor te sagalu la, kon nag te ñaanal ko Sëriñ Omar te ñaanal njaboot bi lam ñàkk suñu borom may ko lu kawe njortam balaa déwén, waxuma fekk ñaari at de, balaa déwén mu saat sa place am ba saat sa yeneen place, ndax dafa bokk ci ñuy doxal liggéey bi, te képp kuy doxal liggéey bi waroo am lu la gàllankoor. Kon nag na ko ñaanal te ñaanal mboolem njaboot bi fi nekk. Ñett yi nag ragal nañ ko lool, ndax bokk na ci li gàllankoor ab taalibe te bëgg na sëriñ bi dégg ko, muy ak wéradi ak gàtt fan ak ñàkk. Nan am lu gi, nan am ba giijal, ndax bu nu amee kër gi yëkkati dem ba ca kaw, nan wér, nanu gudd fan. Kon nag loolu ñu ngi koy wax nga dégg ko te lépp nga fekk ko te fekk njëriñ taalibe bi yëpp ak njaboot gi. Barke suñu Tuubaa Cheikh Omar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaatu wasalaam bi xadadi ma fi ilmillaahi alayka wa ala alika ya rasulullahi axisni sadaa bi hisbillah barke Sëriñ Omar wakun mooy san lana min sarsi asadin maxsari famin wasale an yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sant, di jiiteel ci nuyoo bi suñu sang bu tedd bii ñu feggool muy Sëriñ Cheikh Abdou, tey ñaan suñu borom guddal fanam, wéral cëram, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyam Sëriñ Bassirou bi mu def ko comme ni mu ko bëggee. Ginnaaw loolu ñoo ngi santaat bu baax rek, tey gërëm, tey doole suñu yaakaar, tey feddali suñu taalibe ci sëriñ bi, tey ñaan suñu borom yéene ji nga xam ne mboolem njabootu Sëriñ Bassirou bi am nañ ko ci suñu jëm xeeb yii, suñu borom kàttan nañu, dëgëral ñu ba yéene jooju ñu àggale ko suñ kemtalaay kàttan bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñoo ngi jaajëfal Sëriñ Cheikh Abdou bi nga xam ne moo yoroon kàddu président, te wax dëgg yàlla kàddu yi mu fi wax ñun sax xaar ñu ba am xel moom sax ba di ko wax, waaye suñu borom dimbali nañu ba comme li may wax chaque jour rek, ba ñu joxee président bi de ñu ne dañ ciy toftal Sëriñ Cheikh Abdou, damaa lànk ndax ne moo ma ëpp pas-pas te mooy sama waajur te lépp moo ma ko ëpp, kon nag damay bañ. Mu ne ma doxal, ma topp sa ginnaawam, dinaa la jàppale ci saayir, dinaa la jàppale ci baatin. Kon nag sama xel dal, ma door a nangu. Kon Diop, yàlla nga fi yàgg te wér, ba liggéey bi comme noonu ko sàkkoo rek ñu ànd ko comme ni ñu ko bëggee. Mel na ne li tax ñu jël kàddu sax waruñu ko woon, waaye comme que mbooloo mi yëpp teew na te mi ngi jàll ci Ndiobène TV direct, te fédération bi am na ay poste, te poste yi kenn ku ci nekk comme que mbooloo mi yëpp ñëw nañ te ñëpp bokk ñëw nekk ci groupe bi, yell na ñu liir poste yooyu, kenn ku ci ne nga xam ban poste ngay liggéey ci fédération bi. Soññee bi nag ab soññee la rek, sëñ bi wax na ko, waaye nan xam ne képp koo xam ne jox na la ab poste ci fédération bi rek, na nga xam ne jëmmi Sëriñ Bassirou moo lay liggéeyloo, ndax fédération bi maanaam jëmmi Sëñ Bassirou la ci kër gi. Tey jii Sëñ Bassirou bu fi nekkoon, taxawaay bi nga xam ne moom la war ci njaboot gi, ni ngeen xam ne fédération bi taxawaay boobu la am ci njaboot gi, ndax yittey kër gi moo ko tax a jóg. Mooy yittey kër gi mooy lépp Sëñ Bassirou war a taxawee wala Sëñ Cheikh Abdou mi war koo taxawee tam bokk ci kër gi, fédération bu loolu lay représenté. Moo xam màggalu Sëriñ Omar gi la gën dugal ci màggalu Sëñ Bassirou gi, moo xam yittey sëriñ bi la gi jóge ci ki fi nekk Sëriñ Omar, waaye fédération bi moom benn bët boobu la am, mooy dafa këpp sëñ bi, bu sëñ bi waxee mu def ci sa kemtalaay kàttan. Kon poste yooyu ma ngi demee nii: président fédération Kër Sëñ Bassirou ñoo ko jox ndongo lu xeebu ñu tudd Mahmoud Diop. Vice président bi mooy Sëriñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo feggoo ak ñun, moo topp ci président bi. Secrétaire général fédération bi mooy sëñ Baye Dame Niang. Baye Dame Niang mi doon wax mooy secrétaire général fédération bi. Ki topp ci moom mooy Baye Ibra Gueye, Baye Ibra Gueye mi dëkk Ngéyeen ak Ngumbu moom seen Abdoulahat ñoo topp ci moom. Baye Ibra Gueye ak Ngumbu ñoom ñoo topp ci Baye Dame Niang mi nga xam ne ñooy secrétaire général fédération bi. Secrétaire administratif Serigne Saliou Diop moom Serigne Cheikh Omar moom Serigne Bassirou mooy administratif bi, ak Jili moom sëñ Cheikh Abdou Diop moo topp ci moom, ak Baye Cheikh Mbacke Diop moom Serigne Makhtar, ñoom ñooy secrétaire administratif. Mooy ñii ngeen gis ñu doon dagg carte yi ak di dugg ci kër yi di ko jaay, loolu mooy administratif. Coordinateur général ñoo ko jox Serigne Assane moom Serigne Cheikh Fati ca Cap-Vert, mooy coordinateur général. Képp ku ngeen gis rek muy laajte xaalis ci fédération bi wala muy laajte, maa ngi ko amee ci ndigalu Serigne Assane moom Serigne Cheikh Fati. Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Baye Cheikh moom Serigne Modou Habib moom moo topp ci moom, ak Assane Mbeng Thiès. Assane Mbeng taalibe Serigne Modou Habib la ci biir kër gi, ci la topp, ak Serigne Assane moom Serigne Charif mii toog, Ci coordinateur général fédération bi ci la bokk. Ñoom ñooy laaj xaalis fédération bi. Buñ ko laajee ba noppi, ki ñu koy jox mooy trésorier ki denc xaalisu fédération bi. Dañ koo jox Serigne Cheikh Faty moom Serigne Khadim moom Serigne Hassan. Serigne Cheikh Faty mi ngi tuddee sama papa Cheikh Faty mi te Serigne Khadim moom Serigne Hassan jox ko ko, moom lañ jox trésorier bi nga xam ne mooy yor xaalisu fédération bi, moo koy denc te ñëpp wóolu ko. Toftal nañ ca Serigne Abdoulaye Samb, Baye Samb mii moom lañ ko toftal. Ñoom ñaar ñooy lëkkaloo di denc xaalisu fédération bi. Commission ak compte, commissaire ak compte mooy ki nga xam ne mooy saytu ak gëstu mbirum fédération bi fu mu toll, kenn ku ne poste ba la jox nan ca mën a doxee ak foo ca toll. Ñoo ngi ko jox Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Makhtar mi doon wax kàddu yi am solo yooyu, moom lañ jox loolu. Daa ci sëñ Xaadim moom sëñ Saliou Diop lañ ko jox. Sëñ Xaadim moom sëñ Saliou Diop moo nekk ca bopp ba, Serigne Cheikh Abdou moom sëñ Makhtar door caa topp. Commissaire organisation mooy ñi nga xam ne tey ñoo doon organiser bis bi. Xëy na président bi dafa génn, mooy Serigne Ngumbu moom Serigne Hassan mi nga xam ne kenn mënu ko ci liggéey bi, mi nga xam ne mbooleem lu mu fi liggéey Serigne Omar rek liggéey ko Serigne Bassirou ci kër gi, wallaay asim kenn mënu ko ci jàmbaaram ak pas-pasam ak bëggam ci liggéey bi. Xëy na nag dafa génn ñëwul, moo tax sëñ Baye Cheikh moom Serigne Hassan wóotu ko ci organisation bi. Kon Serigne Ngumbu lañ ci jiital, daa ci toftal Modou Mba Faye ak Ousmane Gueye, ñoom lañ ci toftal. Organisation bi Serigne Ngumbu moom Serigne Assane lañ ci jiital, toftal ci Modou Mba Faye moom kii Modou Mba Faye mi sant Samb, rek Baye Laat Samb, taalibe Serigne Ngumbu Diop, comme parce que moom it ñoo ngi ko ñaan suñu borom yokk xéewalam. Daa ci toftal Ousmane Gueye Baye Fall. Ak Ibrahima Niang moom Ibrahima Niang rek Baye Daam, ñoom ñoo yor organisation bi. Superviseur ñoo ko jox Cheikh Abdou moom Serigne Saliou, Serigne Makhtar ak Mamadou Habib ak Mor Mouhamadou Bassir. Superviseur nag moom xam naa jàngkat tubaab bi ñoo koy xam. Commission culture mooy ñi nga xam ne ñooy maanaam ñooy wax mbooloo mi ci wàllu diine ji. Ku ne xam ne bi ñuy ubbi jotaay bi, Serigne Cheikh Omar Diop imam moo ko doon ubbi ci xamal nit ñi li waral ci diggante Serigne ak taalibe. Mooy Serigne Cheikh Omar moom Serigne Makhtar imam, moom lañ jiital ca bopp ba, teg ca Serigne Khadim moom Serigne Cheikh Abdou Diop, teg ca Serigne Fallou moom Serigne Makhtar, teg ca Serigne Sidi moom Serigne Saliou Diop, teg ca Baye Cheikh Diop Xasida, teg ca Serigne Modou moom Serigne Khadim. Ñoom ñooy commission culture. Commission discipline mooy ñi nga xam ne ñooy war a orienté mbooloo mi, kenn ku ci ne bu nekkee na nga war a toogee ak groupe bi nga xam ne moom lañ bokk. Képp koo xam ne dugal nga fa loo fa war a dugal, kenn amul droit wax ak yow ku dul commission bi. Mooy commission discipline, ñoom ñooy orienté mbooloo mi daal ci ñu ànd nekk ci yar ak ci teggin. Mooy Mor Ndiémé Diop. Mor Ndiémé ku ne xam ne taalibe sëñ bi la ci biir kër gi, ko am pas-pas la wax dëgg Yàlla, te ku bëgg liggéey la, liggéey bi la, te ku fonk sëriñ bi la. Mor Ndiémé moom lañ jiital ci commission discipline. Teg ca Cheikh Faty moom xarit Adama moo ci topp. Teg ca Serigne Cheikh Diop kaddu balo ji mii xaarim doon wax. Wax dëgg Yàlla moom it duñ ko ñaanal lenn lu suñu borom may ko fan gudd loolu ànd ak wér. Boo ko amee am ay xéwal, mbooleem liggéey bi sëñ bi bëgg ñun xam na ne daan ko def, ndax taalibe la, kenn la ci taalibe yi, ay xalaatam ak i pas-pasam ak yéenam yëpp à chaque fois mu ngi ñëw. Wax dëgg Yàlla kon nag ñoo ngi ko ñaanal suñu borom loolu xam ne moo dal ci kawam, mu doon li gën ci moom, ndax xale kat dañ ne lu jóge ci moom la des war a ñëw moo ëpp.
Kon na nga dalal sa xel ne sëriñ bi fàttewu la, njaboot yi fàttewul la. Incha Allah rabbi lu gën a fa xoloolu ci kàttanu Yàlla danañ ko dogu ci sëriñ maam Sëriñ Mor, danga ko am ba xam ne moom sëriñ bi ñemul bor, dafa am ak fay. Kon ñoo lay dalal sa xel ci loolu. Liggéey bi ma ngi noonu, ñoo ñaan suñu borom lépp loo xam ne def nañ ko ci rek Yàlla nañ ci tëdd rek wax dil xawaaye li si daamoo fexe ba wax dëgg maaraamu suñu borom jéggal ñu, suturaal ñu, yërëm ñu, musal ñu te mosal ñu di jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Moom it